Mu ne nag boo laajtee ci sa xel ne waaw, lu tax yonante yi daan xeex ak ña weddi Yàlla ak sax di leen ñaan Yàlla? Mu ne la lool nag bul defe ne dañoo soxor mbaa dara. Xol yu sell sell lañ amee, yërëm doomi aadama yépp, am ci ñoom ñewante, bëggal ñépp jàmm. Waaye nag dañuy jëfe rek ndigalul seen boroom. Day xamal yonante boobee ne ko sa nit ñi kat say boo naagu ci ñoom duñu gëm. Mel ne bim ne wa uxiya ila nuuxin annahu lan yu'mina min xawmika illa man qad aman fala tabta'is bima kaanu yafaaluun. Loolaay tax nag yonante di ñaan seen boroom mu wàcc ci ñoom mbugal mbaa jëfe ci ñoom la ko soob moom Yàlla. Biñ dee xeex ak ñenn ci yéefar yi lépp rek ndigalul Yàlla la. Day fekk rek Yàlla nara fayantoo ci tooñkat yooyee, daal digal nag yonante yi ñu jëfee ndigal la, xeex ak ñoom mbaa ñaan Yàlla mu wàcce mbugal ci ñoom, Yàlla wàcce mbugal ca ñoom. Wa fil hadiisi, nekk na ci hadis, laa tasaalu ummati, hadis bu tàmbalee laa tasaalu du deñ ummati sama xeet wi, la ko mottali mooy bi xayrin ci aw yiw, maadaama li fekk sax na saxiruha ka ndawe ca xeet wa, yu waqiru di fonk kabiraha aji magey xeet wa, wa kabiruha aji magey mitam yarxamu di yërëm saxiraha ndawam. Moom nag moo daaneel way wi ku nekkal zaq ci daa indi boroomuk roy bi hudal a'immati ci jubu kilifa yu baax ya. Lee mu ne la woon ku la féeteeg mag nanga ko fonk ak nu mu mën di mel, ku la féete ci ndaw nanga ko yërëm ni ko ndeyam ak baayam yërëme. La ne hadis ba nee na woon sama xeet wi li fekk nga xam ne ka cay gone ma ngay fonk mag, ka cay mag ma nga yërëm gone, ci aw yiw ak jàmm rek lañu nekk di wéy. Mu daanele nag del jéem a roy ci kilifa yu baax ya ndax nga amuk jub amuk mbaax. Wala takun bul nekk taaliba xaqi nafsika di aji sàkku àqi sa bopp. In rumta ndeem sàkku nga an takkoona nga nekk fawqa jinsika ci kaw saw xeet. Mu ne nag koo gis ku ne da ngay seet la war sa digganteeg moom nga def ko ba mu mat, te bañ a séentu nag moom mu defal la dara mbaa mu jàppale nenn. Da ngay jàpp ne yow doo kenn doo lenn. Koo gis nag teg ko fa nga ko war a teg, te bañ a séentu nag ci kenn teg la fan la war a teg. Loolu boo ko defee Yàlla yëkkati la ba nga féete kaw saw xeet. Moom lay wax ci sarabina yaani anna min al adabi an la tatluba min gayrika an yamdaxaka wa an yubajjilaka bi mujarradi hawa nafsi wa xubbi dunya, amma in aradta fi dhalika an yantafi'a bika li xadami maarifatihi bi anna dhalika huwa baabu intifaaxi almuridi fa dhalika waajibun kama qaala annaazimu fi lmasaliki wa xayrihi min qasaidihi allati nadamaha littaxaddusi bin niam. Mu ne nag su fekkee ne kooka da ngay kilifaam, mooy da nga di ab sëriñam muy sab taalibe, te xamul ne la koy tax a jariñu mooy mu ormaal la, màggal la, su boobaa kon nga xamal ko ne ko léeg-léeg tax a jariñu, waaye bakkan taxut, bare àdduna taxut, bëgg nga jariñu rekk la. Loolu moom nee na mënta ñàkk. Mu tekki ne man sax ni ma ko defee ci téere yu ma bind di ci waxtaane xéewal yi ma Yàlla xéewale ak di woo taalibe yi, ndax rek ñu xam ne man buntu njariñ laa bu Yàlla sàkk bëgg ñu aw ci. Lu mel noonu nee na bu fekkee loolaa tax sëriñ ba di wax dongo ya nu ñu war a fonke ab sëriñ, loola lu war la mënta ñàkk, ndax daa bëgg rek ñu jariñu, loolu daa bokk ci xeetu laabiire.
Fala tujaalis, bul toogaaleeg man koo xam ne yakoonu dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow bila daruratin ci lu dul lor, ba li fi nekk isbiran na nga muñ xataa yakoona ba te mu nekkee taalibal mujaalasati di aji sàkku toogaale ga min ko ci yow. Fa jaalisu na nga toogaaleeg moom bila mujaanasatin ci lu genn xeetoonte. Fa xay suma jaalastaxoo foofu xam ne toogaale nga ak moom, fa jaalishu na nga toogaaleeg moom bi waqaarin ànd ko googu ba sakinatin mbir mu ngay boroomuk dal maxa tiqaarin ànd ko xeebu. Wala takkunte bul nekk fawqal firaashi ci kaw lal ba maxa man ànd ak nga xam ne tatlubu da nga sàkku yum naxoo barkeem ba ëllësi ba nga xam ne fii nekk na ci moom al amanu kóolu tege muy mucc ga. Wala takkunte bul nekk mulaasiqan di aji ñooxu, maanaam di aji sës rëkk laxoo ñeel ko la daa majlisihi fa jotaayam ba. Wa safi te na nga sellal minhu ci moom alxalada xol ba. Mu saraa ko ne yaani anna min al adabi an la tatluba mujaalasata cheikhika fi mahallin waxidin ka baytin waxidin wa nahwihi ma lam yatlub minka an tujaalisahu in lam takunu fi mahallin dayiqin la taqdiru fihi ala al bu'di minhu bal isbir xataa yatluba minka al mujaalasata fa xiina idin jaalishu bila mujaanasatin la bi an la takuna ala hayatihi xarfan bi xarfin xataa la yumayyisa baynaka wa baynahu man daxala alaykuma. Daa njëkk wax ne sëb sëriñ bu jekki-jekki fekk ko fam toog, ni ki mu nekk ci néeg wala ci ruqam di fa beru, bu jekki-jekki fekk ko fa, na nga bàyyi ba mu woola. Lu may nag mën laa ñàkk nekk fa moom ndax foofa daa xat te ngànt ko waral, mel ne muy taw ngeen bokk dugg ci biir jàkka ji, doo ko mën a bàyyee mu toog fu mu féete moom dong. Waaye daal bu fekkee du ngànt moom, xam ne ngànt amut, fu mu toog na nga ko sori, bàyyi ba mu woo la, bu la wooyee nag nga ñëw toog ak moom. Ci saw toogin na nga wane ne moom mii kilifa la, man mii ab dongoom laa, waaye yow ak moom képp nga xam ne ku ak si xool leen yéen ñaar du mën a xàmmee kan moo cay sëriñ ba, ne boo ko defe noonu. Mu tegaat ca ne yaani anna min al adabi an la tujaalisa cheikhaka fawqa firashin wahidin bila daruratin aw xaajatin tad'u ilayha wa in jaalastahu fala tajhal badanaka mulaasiqan li badanihi wa ardihi bi kulli ma tadunnu annahu yutayibu nafsah min anwaa'i almuamalati walmujalasati wa wajjih ilayhi kulla ma tadunnu annahu yusaffi qalbahu bila tafritin wala ifratin. Sa sëriñ da nga moytu bokk ak moom toog ci benn lal mbaa benn toogu mbaa daal fu mu toog nga defa fekk di toog ak moom te du ngànt. Su dee ngànt it ba nga toog ak moom bul ko ñooxu, na nga ko xaw a dànd. Te itam lépp loo defee ne boo ko jëflanteeg moom xolam sedd ca, jéemal loola. Luy tax rek mu jàppe la ku baax, ku bëgg lu baax rek jéem ko, te bul ëppal nag, bul yéesal. Ëppal baaxut, yéesal baaxut. Wa minhu bokk na ci teggiin tarku zambi, bàyyi bàkkaar ba, wala xuyoo bi ak sikk ya. Taarikuha aji bàyyi seen yafuusu dana tuufu bil xuyoo bi ci xam-xami kumpa ya. Mu wax ci woowu ne bokk na ci teggiin ngay jéem a xàmmiku lépp luy bàkkaar ak lépp luy xeetu sikk bii tee nga mëneeg sa boroom, di ko jéem moytu kem sa kàttan. Ndax ku sori lépp luy bàkkaar ak lépp luy sikk rek Yàlla gërëm ko, dal ci xolam, dal di koy xamal xam-xam yi kumpa yoo xam ne moo koy xamal rek jaam ña ko soob. Mu saraa ko ne Wa min al adabi tarku dambi wal uyubi, fa inna al israara ala dunubi yurisu al xirmaana wa yunqidu al xidlaana, wa inna qayda dunubi yamnau min al mashi ila taaxatillahi taala wa min al musaaraxati ila xidmatihi, li anna siqala dunubi yamnau min al xifati lil xayri wan nashaati fi taaxaat, wal israaru ala dambi aydan mimma yusawwidu al qalba fa tajiduhu fi zulmatin wa qasaawatin la xuluusa fiha wala safaawata wala laddata wala xalaawata. Wa in lam yarxam allahu subhanahu saaxibahu fa sa yajurruhu ila al kufri wa shaqaawati mahaadallahi taala. Mu ne lépp luy xeetu bàkkaar moom dee ko jéema moyu. Bokk na ci teggin lool daal luy xeetu bàkkaar rek nga di ko sori, ndax nee na ku sëgg ci bàkkaar yi Yàlla da koy xañ yërmande ba nga xamee ne bàkkaar yaa koy téye, du sawara wax lu baax, du sawara def lu baax. Su ko defee nag day mujj xol bi lëndëm këriis, daal di tëliis fat, mu nekk ci lëndëm goo xam ne du amati leer, xol bi du amati genn sell mbaa wenn neex it ci jëm ci lu baax. Te nee na xol bi mel noonu bu ko Yàlla dabaatalut yërëm ko rek, kooku day mujj ci ak kéefar, weddi Yàlla ak ak texee di mu daaneele. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu mooy sëgg ci ay bàkkaar. Sëgg ci xeeti sikk yi nag moom la wax ne wa min al adabi tarkul uyubi ay xuyubi nafsi kat takabburi wa bu'di ahadin fi xayri xaqin shar'iyyin, wa minhu tarkul iltifaati ila xayrillahi taala daf'an wa jalban, fa inna al xalqa la darara wala nafha indahum, fallahu taala huwa annaafihu waddaaru, faman tawajjaha ila Allahi taala biqalbin xaalisin min alxuyubi saxara lahu kulla maxluqin yanfacuhu tasxiiruhu lah wa allamahu alxuyuba bila taallumin. Ne bokk na ci teggin nag lépp luy xeetu sikk buy nekk ci bakkan di tee nga mëneeg sa boroom nga fexe ba sori ko, nit ki rëy mbaa jekki-jekki bañ kenn te la nga koy bañe du ngir Yàlla, wala di geesu mbindeef ci ñoddi mbaa jiñ, maanaam li ngay bëgg mbaa li nga ragal nga defee ne mbindeef mën na ci dara. Déedéet, mbindeef mënul boppam dara bay mënal keneen, Yàlla rek mooy jëriñ mooy lor. Mu ne nag boo dëgmalee Yàlla ci xol bu set wecc, amul benn xeetu sikk, Yàlla lay tàggatal mboolem mbindeef yi nga xam ne bu la leen tàggatalee mu amal la njëriñ. Yàlla lay tàggatal mbindeef yooyu yëpp, daal lay xamal xeeti kumpa yi ci loo xam ne sax nekkutoon loo doon jàng ak xamlu, sa xol a set rek mu gërëm la, daal ca xol ba xamal la xeeti kumpa yooyee. Wa minhu bokk na ca xafuuka sa jéggale bila udwaanin ci lu jalgati, bila udwaanin li wajhi baaxin ngir jëmmi aji des jaada kok tabe na bil ixwaani ca bokk ya. Bokk na ci teggiin képp koo xam ne dara mas naa xew sa digganteeg moom nga jéggal ko bañ koo jàppe ca loolee dara dara, te def ko ngir Yàlla mi wax ne innamal mu'minuuna ixwa, ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lañu. Mu saraa ko ne wa minal adabi xafuuka xan kulli man jara baynaka wa baynahu shay'un min al akdaari fi yawmin ma bila udwaanin li wajhillahi taala alqaa'il innamal mu'minuuna ixwa. Wa minhu bokk na ca taksiiru tilaawati bari la jàng alquran maxa salaatina ànd ak sunu julli xalaa bashirin ci aji bégle jamaxa ko boole na yu baax ya jox ma. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom allahu Yàlla bi taslimi ànd ak dolli wóolu wal aali ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya Dawil xuloomi ña di woroomi xam-xam. Man tafaxa li feek jariñu na almuridu taalibe ba bittibaaxi amri murabbihi ci topp ndigalul sëriñ ba koy tarbiya tawilil baax yi koy aji gudd ak jéego, mooy rek kamatub sëriñ. Loolu la daaneele xasida gi. Mooy bokk na ci teggiin ngay bari la jàng alquran, di bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Mu ne nag moom yonante bi maa ngi koy ñaanal ci jeexu xasida gi Yàlla saxalal ko mook ay mbokkam ak ci saabaam ngën ji teraanga, ngën ji jàmm. Li fekk nga xam ne taalibe bu ànd ak sëriñ matub sëriñ te déggal ko nam ko war a déggale, ma ngay jariñu faaw te du loru, di texe faaw te du texee di. Li fekk loolu nga am, Yàlla Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay mbokkam ak ay saxaabaam. Li mujj saraa bi nag mooy wa minal adabi taksiiru tilaawatil qur'aan wa taksiiru salaati ala nabi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Mu daal di bind nag ci suuf subhaana rabbika bana mu daanoo, ndax da koy ëpp daaneele ay mbindam yu bare bare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ñu miine laysal biro, ndax li ko sëriñ bi tënke laaye ci tàmbalee laysal biro. Moom nag xasida gu xaw a gudd lay doon, ndax laaye ji dafa xaw a gudd. Dafa bokk ci xasida yu bari yi nga xam ne sëriñ bi da ci doon ñaax tubaab yi ci ñu tuub dellu ci seen boroom, gëm lislaam, gëm yonante bi, te bañ a boole Yàlla yonante bi dara dara. Dana di waxanteeg ñoom ci biir xasida gi waxin wu dëgër a dëgër, waxin wu ñàng ñàng, ndax ne leen yéen kat ngeen ne jàgg jàgg te xamade xamadi ba nga xamee ne kuy wax ak yéen nii rek la war a waxee ak yéen. Da leen daan laabire lool, di leen ñaax ci ñu gaaw a tuub bala ñoo dee ci loolu ñu nekk. Di ki booy jàng bushra lana qad ataana al juudu wal karamu, nga dégg mu naa leen tuubu lahu yaa dawi tasliisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin ba'dahu nadamu. Ne leen wa man yutallis faridan malikan samadan fa jaahilun wa yulaaqi kullahu al alamu. Antum xuyaara usaara lillaayini ma an summun wa umyun kada fil alsunil bakamu. Li ëppoon nag ci ñim doon jëflanteel ay nasaraan lañu nga xam ne ca dëgg-dëgg seen pas-pas moom mooy jàpp ñetti yàlla yoo xam ne nee nañu buñ ko wëlbatee kenn lay doon. Xëy na ci seeni waxin ak seeni gisiin dana di wuute, waaye ñi ëpp ci ñoom dañuy jàpp ne ñett lañ ñoo xam ne boo leen seetee kenn lañu. Am na ci ñuy wax baay beeg doom jeeg xel mu sell mi, waaye daanaka ñoom ñëpp rek ñoo maase ci def yàlla ñetti yàlla, ni ko alquran di waxe ak ni ko sëriñ bi waxee ci ay xasaayitam yu bare bare. Dafa daan wax ne yàlla moo def ay xalimaam mu metti ci tubaab yi muy jàmmaar lool, baraw ay kënu, raw xeeti ngànnaay yi nga xam ne Moom lañu xamoon. Ba ci xasida gi sax boo demee fa muy bëgg a jeexe ma nga naa haadi qasidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha qaataltu mubtaxiyan biha rida al mawla fa innahu subhanahu bi awla ujahidul kuffaara bil ayaati wa bil ahadisi bilal tifaati. Ba àgg ci ne leen man lam yatub lillahi ya nasara mutallisan fa sa yulaqi naara tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad li axiri suurati min daaka al xadad tuubu lahu bi diinihi l islaami diini nabiyil mustafa al imaami. Kon ne xasida gi ci la jihaat ak noonu yàlla yi, muy jihaat yoo xam ne dafa boole làmmiñam ak xalimaam, te xalima yi ñoo raw ngànnaay yi ñu xamoon, di ci sàkku rek ngërëmul yàlla. Ne maa ngi jihaat ak yéefar yi ci leeralal leen laayi alquraan yi ak hadiisu ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ci ñaax ak a soññ ndax ñu tuub deltu gannaaw bokk ci waa yàlla ak waa yonent bi. Ne leen koo ci xam ne sàggan na ba tuubut ci yéen waa nasaraan, sax ci naa yetti yàlla fi nekk nangam ak ki nangam, nay séentu ne sawara rek lay jëm bu ëllëgee. Kon nag dellu leen tuubal yàlla ca na waxee ca saar wa qul huwallahu ahad ba na saar wa daanoo, xam ne moom rek mooy yàlla, ku bokkut ak moom ab jaamam nga. Tuubal leen ko te gëm la wax ca saar woowu, saaru lixlaas, dellu ci lislaam ànd ak yonante bi. Su ngeen ko defee rek mucc, ngeen ko deful nag dee leen séentu sawara bu ëllëgee. Fekk nag moom sëriñ bi ci boppam ci xolam amul kenn kum ci noonool mbaa ku muy bañ, ndax moom gisut lu may yàlla dong dong dong. Kon nag ku yàlla ne ab noona ma ne noonu yonante bee rek, mu ne moom it samab noona, waaye moom ci boppam ci xolam moom gisut lu may yàlla bay am ku muy bëgg ak ku muy bañ, lu may rek yàlla mim gisul lu may moom. Ku mu ne waaye ma mu waayoo ko, ku mu ne ab noona ma mu noonoo ko. Yonante bi it taxaw taxawaayu yàlla ci kaw suuf, mu jàppe ko noonu, ku mu ne ab noona ma mu ne ab noona ma, ku mu ne waaye ma mu ne waaye ma. Fekk it yàlla xamal ko ne ko fa nga bëgg a àgg te dogu naa ci àggale la fa, jëflenteeg noon yi rek ci laa la koy joxe te dogu naa ci jox la ko. Kon nag dalal di dékku ay noon yi ak nu mu mën di dikkee. Kon loo dégg mu wax ko ci ay noonam, dafa fekk rek ku yàlla ne ab noonama, yonent bi ne ab noonama, di ko xas moom itam muy xas kooka rek, ndax ànd ak yàlla ak yonent bi ca loola. Lañ ko doon def ci xeeti mettital ak yépp itam gisu ko woon muy dara lu may yàlla rek moo jëflanteeg moom ca noona, ndax àggale ko fa mu ko bëgg àggale. Kon nu mën di waxeek noon yi ci wax yi nu jàgg, wax yi nu xas, wax yi nu ŋàññ, lépp rek du lu mu ëmb ca xol ba lu may sàmmanteeg teggiin, wàqanteeg ñoom li nga xam ne moom la yàlla ak yonent bi di wàqanteeg ñoom. Moom ci boppam dafa gisutoon dara ci boppam Amutoon it ci boppam dara, geesuwutoon it dara lu may Yàlla ak yonante bi. Fu ñu ne foofa la, mu ne foofa la, fu ñu ne du fa, mu ne du fa. Nee nañu laaye ji sunu boroom da ci doon tontu yahoot, ndax bi yonante bi gàddaayee dem Madina fekk fa yahoot ya, sunu boroom da ko digaloon bu dee julli mu jëm Baytul Maqdis fi nga xam ne mooy xiblak yahood yi. Loolu def na ko 16 weer ba ci 17 weer. Yàlla door koo digal nag muy jublu Kaaba ga te bañ a jublooti Baytul Maqdis. Fekk na moom ci boppam it daana ngéejoo di xemmam ba Yàlla xam ko ci moom ne moom mi bëgg na ko wëlbati delloo ko ci xiblak Kaaba ga. Loolu nag dafa nekkoon lu rëy rëy, andi coow loo xam ne yéeme na ba mujj sax ñenn ci jullit ñi far def li ñuy wax murtad, maanaam soppiku ab yéefar génn ci lislaam, ndax jàpp ne yonent bi daal dafa gëlëm, xamut li muy wax ak a def, di jublu fee bu ëllëgee mu jublu fee daal. Jàpp nañ ne loolu ak ngëlëmte la, xamut li muy wax ak a def. Yahood yi booba àggoon nañ ci di reetaan jullit ñi naa leen kon de yéen julli ngeen daan julli jëm Baytul Maqdis du ngeen ci am jenn tuyaaba, ndax ndegam fi ngeen jëm léegi moo di aw yoon, fu njëkk fa nekkutoon aw yoon, kon ku awul ci yoon doo am tuyaaba. Suñ boroom ne leen déedéet, fu ma digal sama jaam mu jublu fa, mu jublu fa ci sama ndigal rek, foofa la sama ngërëm nekk. Ne leen julli ngeen julli woon jëm Baytul Maqdis mook julli ngeen di julli jëm ci Kaaba gi, te lépp di ndigal, lépp laa leen di fay tuyaaba, duma ca sànk dara dara. Muy wa ma kaana Allahu li yudiixa imaanakum inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Man Yàlla maa moom fépp ak ñépp, fu ma ne sama jaam jëm fa mu topp ndigal jëm fa rek, daldi taseeg sama ngërëm. Noonu rek la coow la bare. Yahood ne ku jëmut sunu xibla nekkoo ci dara, nasaraan ne ku jëmut ci sunu xibla boo dee julli nekkoo ci dara. Mel ne kon ñoom dañu ne kuy julli te jëmut penku mbaa soowu rek nekkul ci dara. Mel ne ñu bëgg a wax ne faaw rek jëm penku mbaa soowu, waaye fudul foofu du xibla. Yàlla na tontu leen ne leen laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinil birru man aman bana laaye ji daanoo. Mooy coow li nekkul ci jëm penku mbaa jëm soowu. Li am solo kay mooy mel nii nga xam ne moom laa wax ci laaye ji. Ni waxee ci laaye ji nag nee nañu matale ko lu jafe-jafe la, daanaka ab yonante wala waliyu mag a mag moo ko mën a matale dëgg-dëgg ci ni ko laaye ji indee. Laaye ji nii la tëddee: laysal birru déet mbaax ga, antu wallu ngeen di féetale wujjooxakum seeni kanam wala seeni jëmm xibalal mashriqi ci wàllu penku wal maghribi ak sowu, walakinil birru waaye nag boroom mbaax ga. Booy jàng ci wars walakinil birru ngay nattale walakin dul birri. Des na jàng it walakinnal birra. Am na sax ñuy jàng walakinnal barra bi fathil baa'i, su boobaa al barru di firi aji baax, boroom ak mbaax, mbaa ka baax dëgg-dëgg daal man mooy ka nga xam ne amana gëm na billahi ci Yàlla Wal yawmi ak bis ba al aaxiri bay aji mujj. Wal malaikati ak malaaka ya. Wal kitaabi ak mboolem téere ya. Al kitaab ci zahir benn téere la, waaye dafa jublu mboolem xeeti téere Yàlla wàcce woon ci ay yonanteem. Wan nabiina ak yonante yi. Wa aataa te mu jox. Booy jàng baat benn benn, waaye nag booy sëli wéy moom wa aatal maala rek moo fi nekk. Almaala alal ja xalaa xubbihi ànd ak soppam. Dawil qurba woroom jegeñaale ga. Wal yataama ak jirim ya, wal masaakiin ak miskin ya. Wa bana sabili akub doxandeem. Wa saa'iliina ak way laaj ña wa ñeel waa.